Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Nga xamante ne ni mooy arène nationale. Ku ñu fi woo nag di Ouzin Production. Yaakaar naa ne ginnaaw bi mu taxawalee combat bi nga xam ne mooy Dougar Peul ak ki nga xam ne mooy Tigre le 12 novembre, mu jël combat spécial bi toftal ko ñaari xale yoo xamante ni yaakaar naa ne kenn ku si ñoom ñaar lu boot ca ginnaaw daa doy waar. Muy kan? Muy Julo, mu ngi nekk sama ndeyjoor, ak ki nga xamante ne ni mooy Boy Dieng, nekk sama càmmoñ. Loolu le 12 novembre lay ànd, ñu ànd seeg Ouzin Production. Moom nee naa la saa yu ñëwee xale yëpp daal di bég, ndax moom ay lamb espoir lay daal di tëgg, lamb yoo xamante ni nii axlu lamb duñ ko bëgg. Nu def dulu bàyyi leen ñoom ñaar ñu nuyoo, ñu kenn ku nekk wax li ngay waajee le 12 novembre, ndax bis boobu yaakaar naa ni bis na, ndax Dougar Peul rek bu jugee géejawaay gi yëpp dox si jugee topp si ginnaawam, waaye Tigre bu jugee caari gi yëpp topp si ginnaawam. Kon kenn ku ne si ñoom ñaar ñu xool nooy ñëwee. Julo, ñu ngi leen.
Waaw, maa ngi leen di fay, di fay monde entier yëpp, di fay, di nuyu waa Parcelle, di leen wax ne di nuyu Ouzin tamit, sama grand frère la, sama nit la. Tey laa toog mu woo ma téléphone ne ma dama lay boole ci journée bi, journée le 12 novembre bi. Di wax naa Yàlla ma Yàlla may ndam ci journée rek ba ci kanam, incha Allah.
Boy Dieng.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk, ku nekk sa tur ak sa sant, di sant ñu ma àndal ñoom ñëpp nag, ma fi yaa daral saret Air France, ci mel ni Panaise, ñëpp daal su ma limee mooy juum. Di xamal ni jiw li ma koy xamal bëriwul, kii mag la, wax ju bëri mënu ma wax ak moom. Li ma defoon Parcelle loolu laa koy defaat, jàpp ko duma ko bu baax, nokk ko daan ko, loolu laa am lu may wax ak moom.
Da ngaa duggoon Parcelle?
Dugg naa fa, duggati fa. Waaw, man maa yaakaaroon leneen lañ may wax sax ñeneen mbër, waaye nekkul kii nii, kii mag la. Kii man mënu maa yàqal dara. Kii ba muy bëree mbapat moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi suñu biiru yaay. Kii amul lu may tardel man, waaw.
Julo, dégg nga ko de.
Waaw, moom dégg naa ñëw na Parcelle, mais combat yi fa bëri man fekkuma fa, seetaanu ma ko sax dégg, mais am na ndam suñu écurie, doomu Parcelle, sama frère, sama doomu ndey, sama xarit, sama seex. Ñëw naa, voyagé woon naa, ñëw ñu ne moom moo ko daan. Bi ma leen waxee combat bi, proposé leen, wax leen adversaire bi, dañ ne ma am na fi ndam Rock Énergie ak Parcelle tamit, mais keneen ki bokkuñu écurie. Di ko wax ne nag fii lay yem, dootul kiiwati. Man l'âge de 12 ans, 13 ans téye naa Parcelle ci tour ci coow bi may mbapat. L'âge de 12 ans, 16 ans téye naa Parcelle ci sama tur. Waaw, damaa teel a bëri, nekk xale bu ndaw, coow làmb topp ma. Ma jóge ci defet nag, def recul, ma def recul bu baax a baax. Toog naa 3 ans bëréew ma, doon nekkoon sam bopp. Buñ ma dañ may contacter, du ma wax ay combat sax, mais du ma ko jël ba maa ngi ci leneen, parce que mbooloo daa topp sama ginnaaw te mënoo jóge ci defet ba pare di gëmm di jël combat. Damay xippi di jël combat, mais du ma gëmm di jël combat. Boobu ba léegi nag, li ma at yi ma toog bëréew ma ko yëpp, ñu ngi may contacter ay combat, mais dafa ñorul woon moo tax, xëy na day doog a ñor moo tax. Mais kii moom bàyyi ko muy wax rek ba jour ba, xëy na daa xamul moo tax.
Mais lan moo tax waral nga ñu lay contacter ay combat nu nga ko jël, nga jël kii soit boobu lu ko waral?
Non, man taamu moo ko de, man xaw ma ko sax. Ouzin moom proposé combat bi rek ma ñëw. C'est la première fois may bëree, ñëw di pour gis mbër bi may bëree. Dama ne ko amul problème, mu ne ma noo ñëwal rek, xam xëy na loolu la gars yi xewal, ñëw pour ñaari mbër yi gisante. Mais bi mooy sama septième combat, six combat yi du ma calculer ki may bëreel. Signature moo ñuy boole, wala bu signature amul ñu jox ñu avance ñu ñëw bëre. Mais c'est la première fois ma ñëw pour xool mbër. Man du ma amuma habitude boobu. Ñi may bëreel ñoo ma ëpp doole fuuf fuuf. Combat yi ma daan yëpp, kii du kii war kii du moom mooy fer taxaw sama kanam di ma di am lu muy wax.
Moom nee na mag nga te lu yaa koy téye.
Déggoo li ma la wax, xëy na waa xëy na loolu la wax, waaye bu fekkee de Yàlla baax na daal. Man mëneew ma wax quoi, jëf laa ba mëneew ma wax. Xëy na nag da loolu la gis quoi. Waaw, moom loolu la gis, mag la gis, waaye bu jour ba bu ma ko jàppee na yaakaar ne ku am 2 ans lay bëreel, waaw.
Boy Dieng moom nee na yow bii tey ngay noppee dugg fi nga xam ne mooy Parcelle.
Moom Parcelle moom, man na wax dëgg Yàlla doyaloon naa fa, ndax man sama ñi ma fa war a jël ñoo ma jëlul. Instant ku nekk day moytu, gis nga ardo ba ñu waree bëre daa yàgg. Instant ñu koy moytuloo, dañ koy moytuloo ba tey. Man Bécaye, man soxla ma sax di bëre ak ay mag, te kii soo ko daanee du la yóbbu fenn. Kii toog na 3 ans moo ko waxal boppam, billaa wallaay taalaay. Boo jëlee ngay waxal de voilà.
Man waruma sax bëreeg yow si gàttal, yow waruma bëreeg yow. Yow bëreeg yow tardement la ci man. Ñi ma war a bëreel, li ma gëj a bëre moo tax may bëreeg yow. Xam naa loolu nga xamul nag. Yow lu doo dara sama kanam. Bugg mëneew ma wax moo tax te bu ma wax loo wala yow waruma bëreeg yow. Te suñ bëree pare ngay xam ne waruma bëreeg yow. Parcelle tey nga fay mujjee dugg ci gàttal.
Dina waar, dégg nga kii ñeme na la de.
Ah, bu ma ñemee ñeme sa musiba rek, loolu moom maa ko wax, bu ma ñemee ñeme musiba. Lii daa pare, bu paree léegi-léegi la ñuy taxaw fii, daa am suuf, léegi-léegi ñu taxaw ko fi léegi-léegi.
Non, non, non.
Loolu moo gën a yomb ci gàttal. Man pour xamal ko dama koy nangul, daa mun bëre, ndax as seetaan naa interview am, seetaan naa, dégg naa ko moo kee Seetaan dégg naa ñu muy wax ñëpp daan na leen. Xam nga ni comme ñooñu ay ñoom buy ku bëri ay Modou Diak ay ñoom dumbul, xam nga ni comme ba muy bëre man juddooguma bu dëgg neexee.
Ñooñu ba may bëreeg ñoom.
Dégg nga.
Ñooñu ba may bëreeg ñoom ñu ngi ci trois combats arène, man amaguma combat, mataguma, sama âge matagul pour bëri arène.
Comme man.
Man ba may bëreeg ñooñu mbapat, man mataguma am licence.
Boy Dieng.
Ñooñu dañoo nekk ci ay
Ziro ndaanaan la de.
Ma xamal la dama xaa mën.
Daa jël ay nag nag nag, jël ay nag, jël ay nag ba
ñoo ko dàq génn 10 000 yoon su ma weg. Am na ñu fi taxaw ñoo xam ñoo àndoon simple yi ay bamba yeeg fee, am na ñu fi toog léegi-léegi mën nañ la seedal ñu wax la kii billaa wallaay taalaay maa ko mën, maa ko ëpp doole. Doole moo doxul jàmm. Kii xale yow, kii paa la. At ko ngay doog am samay at. Kii ku kii nii kuy ànd ak ay Modou Lo ngay wax ak man.
Mais ànd ak Modou Lo, est-ce que tax na mu nekk mag?
Ah.
Ànd ak Modou Lo, est-ce que tax mu nekk mag?
Kii laaj ko pël la. Ndereng bu téye làmb ji fii doo ko fi gis de. Su ma jógee fii ci beneen ndereng bi laa jëm.
Beneen ndereng, yow ndereng nga.
Kii de mooy pël pire ci ndey ci baay, pël boo xam ne ci beneen xeer mënul ci moom dara. Pël bu jaaxal ay mbër, ay yeneen mbëru séeréer yi mooy nii.
Du fi am de.
Fi may finaalu, fi may dëkk yi may dem dafa finaalu, kii bu fa demee du premier tour sax du ko génn. Li ma gagné ci mbapat ak li ma jël ci ak dëkk yi may dem dafa finaalu, barki Mouhamed ki ñëw fa teg tànkam te su fa demee du génn.
Xam naa li ma def ci làmb moom doo ko ci def yow.
Barki alxuraanul karim.
Yow da ngaa tardé.
Samay drapeau boo bëggee ma may la ci xaaj li ma yor ci ay drapeau. Man maa toog 3 ans ñu may contacter, bugguma bëre. Mais kon yow du ma bëre ak yow.
Mais la moo Ziro, la moo waral loolu?
Non, ni mu demee la quoi, waaw.
Mbër ku xam mbër ak ni mu bëggee bëre, nga toog 3 ans ñu lay compter bëggoo bëre, lu waral loolu?
Xam nga lu waral loolu? Dama di borom jom. Man dama jógee ci ñaari defet yoo xam ne daanu ma sax. Dama jógee ci ñaari defet yoo xam ne bii sans verdict la, bii rëpp naa ñu jox kee victoire.
Jël la.
Waaw, mais jël la. Mais dama nekk borom jom boo xam ne nii man du ma du mbër buy jógee ci defet rek di gëmm di bëre. Gëmm di bëre mooy defet ak victoire nga yemale. Da ngay daanu ñu joxaat la, nga ñëw bëre, nga daanu ñu ñëw joxaat la ñu bëre. Man maa def recul. Barki mu xam ne ñu ngi may contacter ñoo xam ne duñ moroomu kii ci ay combat pour combat bu taxaw pour maak ñooñu, man maa bañ.
Est-ce que nekk da ngaa jàpp ni kii moo gënoon nooy?
Non, xool ma lu nooy, wallahi azim woolu ma kii de woo na ma daaw, Ouzin woo na ma daaw, ma ne ko Ouzin nañ bàyyi ba déwén, pare ma woon pour bëre, damay doog a pare nag, mais xaw ma ne sax kii laay dajeel. Fii laa ko xamee, mais kii xaw ma ko sax. Kii moo ma xam di ma lijjanti, waaye man xaw ma ko sax, man du ma ko sax lijjanti. Barki Mouhamed, saa yow mënoo ci man dara.
Waaw, yàlla moo mën ci yow dara. Kii mbaqam a xotti, mbaqam moo xottee ko instant mu yox loolu. Ouzin dafa maa wax combat yi ba sonn, ma ne ko bëréew maa ko. Ouzin ngi nii buuseegul, fii la taxaw bu buuseegul, ma ne ko kii bëréew ma ak moom. Kii li ma daan doom parcelle moo ko métti te loolu noonu lu am lu doom parcelle am lu ko raw lay am. Billaay wallaay taala, arbitre moo ko fi bàyyi, mu wàccee loxo moo ko fi bàyyi, fu mu nekk ma fekk ko fa. Lépp waxuma la bëre, du ma ko bëreegum, dama koy nokk ba pare door ko dóor yu métti, doo ko daan kii.
Yow ñeme nga taxaw samp jaaga?
Billaay wallaay taala, kii bu taxawee ak moom, xoolal sama loxo kii nu mu toll, kii mun na kanam gi yëpp, lépp laa wax, muur na kanam gi yëpp. Su ma ko dóoree xaaral dañ bañ yegg si balaa ma kaa jàpp laa la dina am lépp. Kii dina xam la moo tax may jël, dinaa xam kii ban yebeel la ma xool ba miin ma ne man lay jël. Maa la gën a maa la man damaa doyal, bugguma sax bëre ak yow, mais daa am lu tax li tax nga bëgg a jël ma, naa la wan lu tax nga may jël. Loolu di nga ko dindi, dina génn sa yaram, maanaam dama koy génne sa yaram.
Ziro booy
Dama koy génne sa yaram.
Xam nga la laay xamal, man xaw ma la. Gis ma nii ni ma mel, yow mënoo ci man ñaar dërëm. Yow déggoo ma la, billaahi xaw ma la, xaw ma ne sax yow laay bëreel, barke alxuraan.
Ziro booy bi ñeme na la, Ziro booy bi ñeme na la.
Dama lay wéq foofu.
Booy bi ñeme na la.
Soo ma yóbbee Seras, yóbbu ma fu ma miin.
Waaw kay, moo Laa lay wéq nag instant yi nga xam loolu.
Ndax samay maga fa di liggéey. Pël bi mënoo ci moom dara.
Baax na.
Pël bi mënoo ci moom ñaari salaamaaleykum, yow mënoo ci man dara. C'est que waat baaxul nag, kenn du waat ci làmb.
Maa la mën.
Kenn du waat ci làmb, mais kii wax ak moom wax ju bëri daf may woyal loo quoi. Kii su ma nekkee di wax ak moom wax mën na ma yeb. Nañ bàyyi ba làmb ji passé rek, su làmb ji passé après ñu wax.
Mais en tout cas daal ñeme na la moom.
Waaw, baax na, loolu laa bëgg. Man mëgguma mbër, man mbër bu may daw daf ma moo ma jaaxal. Mbër boo xam ne arbitre day sifflé nangul taxaw bëri ak man, kookoo ma jaaxal. Mais kii day taxaw te bu taxawee làmb ji du yàgg, incha Allah.
Moo xam ne yeb naa ko, pour moo xam ne yeb naa ko ci saret bi laa koy yeb, warale ko dëkk bi ba heure bu ma neex wàccee ko, fu ma neex laa lay wàccee, maa lay yeb, maa lay téye, maa lay dóor ba heure bu ma neex.
Ñeme nga ñu teg reliquat?
Daa jël reliquat loo yor fii indaale ko léegi léegi moo gën a gaaw.
Non, mënuñu bëre fii.
Ankay moo gën a gaaw.
Ouzin ngi nii de, Ouzin ngi nii de.
Yow da ngaa mën a bëre, pour ma wan la man maa la dàq bëre. Yow li nga mën, man dama lay dàq da ngaa mën bëre. Pour ma wan la man maa la dàq bëre, dama lay wan ñu taxaw fii léegi léegi.
Sama mën bëre yaa wër di ko laaj. Sama mën bëre, wuy ma, sama mën bëre yow yaay wër di ko laaj. Man munuma dara.
Man nangul naa.
Man munuma dara, mais yaa man xaw lijjanti ma loo xam ki mujjee daan si ñun la nekk.
Bu fekkee woo naa ko téléphone, bu fekkee woo naa ko bi ma jógee voyage ba léegi tegante wuñ bët, bu fekkee woo naa ko nee ko ndax ki ngay bëreel, ki nga mujjee bëreel, ndax lan la mën. Xam nga ay mbëri dañ koy def, koo mujjeel bëre si écurie wala ngeen denn wala ngeen bokkoñ, da nga koy woo di ko laaj. Woowu ma ko, xaw ma lu mu lijjanti, kii lijjanti ma lu mu mën, man li ma mën laa xam. Moom mooy wër.
Li mu mën nag mënatul.
Moom mooy Moom mooy wër, moom mooy wër di laajte ndax man mën naa bëre.
nga xam li mu mën ak lu mu mënul yëpp.
Yow noo xamee ne man dama mën bëre? Waaw, loo koy laajte?
Dañuy nangu da ngaa mën, bul soxor.
Non, mais yow yaa ngi may wër di ma lijjanti, mais yaa ngi may lijjanti.
Boo duggee ci YouTube bi, benn lañ lay seetaan la, muy Seydina. Seydina moo la defal benn dimbali, tegal la ko fee. Boo duggee nag, boo defee, boo tapee Boy Dieng, di nga seetaan sama lépp, nga xam man maay kan. Après ma won la ko, man dama lay wax ci gàttal, nga seetaan ma, nga ñàkk maa bañ a seetaan, amul lu ma sóoraal ci, amul lu ma tiit ci. Maanaam nu ma la jàppee noonu laa lay daanee ci gàttal. Te balaa ma laa daan, dama lay dóor dóor yu métti.
Yaa signé loolu.
Billaay wallaay taala, at bi teggi loxo bi moo tax jàpp ma la, dóor la dóor yu métti doog laa daan. Dama lay dóor ba nga tëddal sa bopp.
Yaa signé loolu.
Ma suul sama ndey ak sama baay, nu ma la jàppee noonu laa lay daanee. Déranger wu ma ci dara.
Ñeme na la de.
Waaw, loolu laa bëgg, nañ bàyyi ba jour làmb ja. Comme nee na, comme neen daf may duma, nañ bàyyi ba jour làmb ja, amul problème. C'est que dafa xamul rek moo tax muy wax ne dama koy comprendre quoi, après lay comprendre.
Yaram lay nekk.
Ah mbokk yi, Ouzin lii la ñu indi nag. Nee naa la moom saa yu ñëwee indi ñu combat yoo xamante ni combat xale la, combat jànk, combat yoo xamante ni nii amateur dañ koy bëgg, ak lu làmb yëpp bëgg ko, jeunesse yëpp bëgg ko. Mu indil ñu Boy Dieng ak Julo. Julo gën nañ ko gis ci làmb nag moom it. Muy koo xamante ne nii ndaanaanu làmb la, ne bàyyee ko rek énergie. 3 ans mu toog bëre ko, ñëw jël ki nga xam ne mooy Boy Dieng, jóge si doomu parcelle, mu jóge parcelle di delluwaat parcelle. Dina fa am ndam ak du fa am ndam, dañuy joxante rendez-vous le 12. Waaye mbokk yi, ñu bàyyi ñoom ñaar kenn ku si wax ni na nga nar a waajee, ndax yaakaar naa le 12 fii ci arène nationale du yomb, ndax journée Ouzin moom mosut a yomb. Na ngay jógee waa Guédiawaye?
Man de waa Guédiawaye laa am, xeeb ma leen ci dara, yor nañ seen fukki dërëm ak seen juróom, lu ñu am yéene nañ ma ko, surtout ñii ma àndal nii. Billaa wallahi taala, ma fi yaa borom seret yi, waa Air France ñëpp, waa Gétt ga, marché bees, marché Ndiarème, bàyyi laa corniche, ñëpp xel kom, bàyyi ma kenn daal, ku ma ku lim jum paq bàyyi Moussa matt ba ñëpp, borom seret yëpp nañ takk seen nuxuree ñëw fekk si ma arène nationale. Ma jàpp grand frère bi, paa bi, du ma ko baax nokk ko daan ko, ànd ak ñoom ñibbi Géejawaay. Tamal naa leen ko quoi, ñoom xamuñu defet ci man.
Côté mobilisation si fos toll, ndax promoteur bi mu débloqué ay jeunes di déglu combat te yomb, comme duñ toll ni combat yombul, muy débloqué ay combat jël la si boole journée bi, côté mobilisation.
Promoteur bi du ma wax chaque jour mu contacté ma. Promoteur bi, combat bu mu njëkk a tëgg ci làmb, man la ko njëkk a woo, man maa ko njëkk a bëre. Premier combat am laa, waxuma la deuxième, waxuma la troisième, waxuma la dara. Comme musul tëgg combat te new ma kaay bëreel ma lii. Maa koy wax jëlal lii, bàyyil ñii ñu dem wala lii mi ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Su ma fenee na ma ne waxoo dëgg wala léegi laa. Premier combat am man dañ kaa jigéen moo ma booleeg moom, miinu ma woon. Sama benn xarit ma koy nuyu sax au passage, Ndeye Marie, moo ma booleeg moom ak benn copain am góor noonu. Loolu la ma miinee, jàpp ma, téye ma. Moom parcelle la dëkk, contacté wu ma ko ci dara wala lii wala laa, moom xamul lii. Tëgg moo ko tëgg, moo ñu boole. Daay wax ak kii mu jibóog moom, mu wax ak man ma jibóog moom, ñu dem bëri ji. Que le meilleur gagne, ñu laay wax. Waa kii moom arbitre sifflé moo ko fi bàyyi. Li ma xoolee ba ñeme ma dina génn sa yaram, sa yaram bi yëpp laa koy génnee.
Zilo, léegi côté ñu bàyyi la nga wax, woote rek nga ak wàccaay beeg yooyu.
Maay damay woo 1 ba 26, damay woo waa parcelle, di woo waa 1 ba 26, di leen wax ne namm nañ sama combat. Chaque jour fu ma tourné ñu ngi may woo: kañ ngay bëri, kañ ngay bëri, kañ ngay bëri? Ndax ñoom wax dëgg Yàlla, ndam rek laa leen amal. Saa bu ma tourné, kañ ngay bëri, damay dem ba damay ruus sax, parce que lu tax dama leen ko tàmmal di bëree koñ ba bëri nit ñi ñëw ambiance, ma def Yàlla may ma ndam ma dem. Ki ma mujjee wax dana ma da ngaa ragal defet trop, sa gëj a gëj a bëre bi da ngaa ragal defet, borom jom nga moo tax noonu la demee. Laayal sama ménagère Sowur moo yor sama licence. Ñi ma ñett ñi ma mujjee bëree danaa ma tur moo la yóbbu si làmb, da ngaa teel a bëre am tur, mais ñi ngay bëre man maa yor sa licence, ñaari licence yi dañ koy téye. Sa ménagère ne ñaari licence dañ koy téye, mais ñi nga mujjee bëre ñoo la mag foofu, ñi mayee na la 3 ans, ñi mayee la 4 ans. Mais soo déggee Julo rek da nga naan ëpp day mel ni moroom Modou Lo, ndax ba ma koy dégg la ba may am 12 ans maa ngi téye parcelle am toor coow trop. Su ma rombee da nit ñëw na di ma tëggal làmb, ne Julo laay tëggal làmb, ma ne ko maa ngi nii, mu ne Julo numéro 1 laa soxla, yow numéro 2 nga. Ma ne ko pourtant man ngay waxal de, parce que tur bi ni mu toll la, ni tur bi toll waa ji tollul noonu. Waa ji booy bu ndaw la rek, benn booy bu ñëw, benn pël la rek ñëw di doon toj làmb, jékki-jékki coow topp ko, mu defar rek ñu gëj ko gis. Mais su ma wàccee ci arène bi nañ xamal ne Julo ñëw na.
Loolu tudd Julo.
Waaw, retour de Julo bu garaaw ngeen koy gis incha Allah.
Mobilisation lan la ci mën a xaar?
Yee, mobilisation bi moom dinaa lijjanti loolu moom amul problème. Kii moom dinañ jënd ci moom bolok yu bëri, dinañ lijjanti bo dinañ jënd bolok yu bëri. Am na grand yoo xam ne ñu ngi préparé pour jënd bolok, parce que sama làmb lañ yàqamti.
Mais danañ jënd bolok yi nag mbër yi te bàyyi ay waa ji neen dee ñu jëndal, waa ji dinañ jëndal.
Kii bi may tëggal mbapat, kii bi may tëggal làmb tëggaluguma arène. Kii xamante nañ bu baax a baax. Kii mbapatam yu bëri presque su ma amee tur bokk ne, su ma amee tur parcelle ci la bokk, ndax li ma tëggal ci mbapat mënu ma ko compter wax dëgg Yàlla. Léegi nag dinañ ko fayaat loolu, Dinañ ko fay loolu bu baax a baax ci côté mobilisation bi.
Kon le 12, ah, rendez-vous ko ñu xaar le 12.
Rendez-vous le 12, Julo ak Boy Dieng, incha Allah.
Ay reliquat, laaj ko sama reliquat nu ma def ak moom.
Yow saa yow bëri nga wax de.
Kii reliquat.
Waaw.
Jëlal laa ko wax, bàyyi ko jox ko ci xaalis ticket yi, mi ngi nii demagul. Kii di ma wax ay wax reliquat
Mbër xam ban mbër laa ragal, mbër bu noppi.
Mbër.
Mais da ngaa bëri wax.
Maa ngi doog a wax ndax.
Ñu ngi fee, dañ lay gis ni parfois ngay tëgg ay xale yu bëri yoo xamante ne nii. Ñu dem, ah, dañ lay gis ni Ouzin, parfois dañ lay gis xale yu bëri yaa leen di génnee. Ouzin bu ñëwee chaque jour ak booy yu bees muy tëgg làmb ji day daal di neex, muy tëgg ay làmb espoir yu neex. Nga décroché combat boo xam dafa teel a bari coow nag. Boy Dieng ak Julo. Julo 3 ans gis ñu ko ci làmb, ndax yaakaar naa xamoon nañ Julo bu njëkk ba ci ay tournoi ay nag mu toog lu yàgg ñëw nga indiwaat ko. Combat bi est-ce que décroché yomboon na ak lan moo waraloon Boy Dieng Julo?
Waaw, baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di nuyu Boy Dieng, di nuyu Julo, di leen nuyu Babacar, di nuyu journaliste yi fi nekk yëpp ak suñu mbokk internet yi. Li nga wax dëgg la, diggante Boy Dieng ak Julo, ñoom ñaan ñëpp sumay xarit lañ. Kii dafa wax bu am solo, mooy sama premier combat arène dama ko contacter mu bëreel ma, mais Julo sama premier combat mbapat moom moo ma ko doon bëreel. Àdduna di dox nag ba tey ñu war a mën a bëree. Yombul nag quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am nga sa yoonu bopp, mais xëy na relation bi ma seq ak ñoom tax na bu ma leen proposé combat bi, ku nekk bàyyi li nga jàpp pour ñëw defal moo ko. Dama leen ci sant boobu ñoom ñaar ñëpp. Combat bi faaw moom coow, parce que Julo dafa defar recul bu ndaw, kii Boy Dieng jógee parcelle ñaari yoon, mu nekk ay combat revanche. Bu ñuy wax diggante Guédiawaye parcelle moom duñu leen wax coow li ci nekk. Kon combat bi ñoom ñaar combat la boo xamante ni boo xoolee ni ñu signature rek, kenn ku ci nekk maanaam jaay nga combat bi. Di ñaan Yàlla nag ñu bëri ko ci fair play, le meilleur gagne quoi. Loolu laa ci wax ci ñoom ñaar.
Aussi ñu gis ni nga jël grand combat bi jox ko Dougar Peul ak Tigre. Yaakaar naa combat bu promoteur yi ko bëggoon yomb na, nga taxawal ko. Est-ce que décroché woon combat bu yomb na? Ak tamit lan lañ mën a xaar Ouzin le 12 novembre?
Waaw, li ñuy xaar le 12 mooy combat yi benn yomb ci, parce que li ma leen wax ñoom ñaar fi laa leen ko waxee. Xëy na ñoom ñaar, xëy na bii mooy seen dernier combat spécial. Ñoom ñaar ku ci daan grand combat laa lay yóbbu janvier. Wax naa ko Gilo, wax naa ko Boy Dieng. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ñiy drainer mbooloo fii ci grand combat yi ëppale wuñ leen dara. Ñoom seen combat ci combat spécial yi na bokk. Li may bëgg nag mooy combat bi nga xamante ni mooy diggante sixième septième, ñoom laay xool seen i adversaires yi tolloo, ma defal leen genre petit claf demi finale finale. Kon ñoom ñaar ku ci daan rek mois de janvier incha Allah sama journée bi may indi, ñoom ñaar laa ci bëgg indi grand combat, mu nekk ay journée espoir yu ma bëgg a def. Combat yi benn yomb ci diggante Tigre Junior, maa ngi ci gërëm Père Max Margan bu baax. Ki nga xamante ni moom mooy Dugar, maa ngi ci gërëm ki nga xamante ni mooy Pape Diagne Seras. Dara yomb ci, gis nga barki dem nañ fi taxawal capitaine ak ki nga xamante ni Saawaalo, ñii tamit daaw du ñëw taxaw. Kon combat yëpp xëy na bëgg a bëre ak relation bi ñu am ak Ouzin moo tax mu yomb trop, mais dama leen ci remercier ñoom ñëpp te xam ne ay mbër lañ, ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Di ñaan Yàlla ñi ciy war a bëre ñëpp incha Allah kenn bañ a manqué, yéen ñëpp kenn bañ a manqué. Ouzin ñëw organiser ko ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla fair play. Li ma daan wax gars yi rek mooy fexe ba 100% culture, 100% ambiance. Te boo xoolee Gilo ni mu waxee, ñoom ñaar ñi kese mat nañ grand combat. Boy Dieng ni mu waxee ni mat na grand combat, parce que xam naa ko, xam naa kuy Gilo ñoo dëkk. Kon vraiment dañuy ñaan Yàlla le 12 incha Allah ñu bëri ko ci jàmm ak salaam.
Comme nee nga culture la bëgg a gis, aada ak cosaan, lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, xam nga ñun moom chaque lamb dinañ fexe indi loo xamante ni dina satisfaire amateurs yi. Xëy na nag lamb moom ku nekk ak say fem, dañuy denc fem yi ba jour ji wala avant jour ji dinañ xam ne lii nañ nar, liñ nar nag moom dinañ ko jéem a indi ba nga xamante ni amateurs yi bu ñu ñëwee bon dinañ kontaan. Parce que li ma gën a neex ci combat bi sax mooy dafa bëri amateurs yi bëri yoo xamante ne dañ ma ci woo. Saa yi ma ñëwee ñu ne ma tëggal Gilo ak Boy Dieng, mais dama doon wax naan Boy Dieng du jël Gilo, Gilo du jël Boy Dieng. Keroog bi ma leen woowee ma leen combat bi de am naa yaakaar ne 90% dina taxaw. Ñu ci bari lu ñu ma wax am nañ combat bu neex. Léegi na nit déema fii ne ma tëgg nga combat bu dàq ci saison bi, parce que ñoom ñaar ñii rek déjà combat la. Kon amateur yi ko bëggoon dinañ fexe ba satisfaire amateur, te ñoom ñii tamit dinañ ko def. Culture incha Allah dinañ ko indi, dinañ indi cosaan, dinañ indi ambiance comme niñ ko daan defee incha Allah.
Waaw, Ouzin ñan la si àndal, wala am na amul sponsor bu mu si àndal, wala amul ci sponsor bu mu si àndal?
Waaw, ñun moom comme li ñuy wax rek amuñu sponsor, ñaari partenaire nañ am. Kenn ki mooy suma jigéen Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse. Lu may def wax dëgg Yàlla mu dugal ci loxoom jàpp ci. Keneen ki mooy ki nga xamante ni mooy Moustapha Mbeng, muy waa Union régionale mutuelle santé Dakar. Ñoom moom lu buñ déggee ñu ne maa ngi taxawal lii rek, li ñuy njëkk a def mooy envoyé ma message, woo ma, encouragé ma, ne ma luñ ci mën ci journée bi dinañ ko def. Kon ñooñu aw ma seen fay. Di ñaan nag di la tàllal la ab woote benn appel pour ñi nga xamante ne ñooy sponsor yi ñu ñëw jàppale les jeunes promoteurs. Parce que comme ñi ngi ci làmb ji di góorgóorlu, nañu ñëw teg loxo ñu gën a mën lu raw li.
Parce que bu ñu ko defee rek, yaakaar naa ni mbër yi, kenn ku ci nekk di nga mën a laal cachet bu la mën a yóbbu fenn. Xam nga, ñun tamit ñu mën a am loo xamante ni nañ ko mën a bokk ak suñuy njaboot. Kon loolu la ñuy ñaan ci partenaires yi, ci sponsors yi daal. Loolu lañ leen di lancer appel. Benn nag laay wax mooy du ma ko wax fan yi te du ma wax Kandji Production. Sama làmb ji passé, vraiment jël na li nga xamante ni mooy entreprise am, ñëw indi ko ci sama làmb, jàppale ma financièrement. Loolu aw ma fayam. Maa ngi koy tàllalaat loxo di ko wax ne ko frère am, xaritam, xam nga, collègue am, mi ngi organiser waat gala le 12 novembre. Ñu ngi koy tàllalaat pour mu jàppale, parce que génnul ci làmb te defulu ko man kese. Gis nañu am affiche yu bëri, ñi ngi gis muy jël entreprise bâtiment am di ko dugal ci làmb, di jàppale promoteurs yi. Kon Kandji, ñi ngi koy remercier bu baax, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Waaye ñu ngi lancé message tamit ne la Diop, muy le directeur LONASE, mu wax mu ñëw LONASE ñëw sponsorisé ki nga xam mooy Ouzin.
Waaw, LONASE ma Lat Diop dañ bon, suñu frère la moom it, nekk suñu grand, nekk DG boo xamante ni vraiment mi ngi def ay devoir am ci réew mi. Mu nekk ku baax, mais li ñu koy lancé mooy làmb ji na ñëw sponsorisé ko.
Ni parce que gis nañu muy taxaw, am taxawaay bu am solo si waa Mbour, waa Parcelles, waa Golf, waa Guédiawaye, ci réew mi.
Waaw, gis nañ ko mu di ko def vraiment, ñu koy remercier bu baax. Mais làmb ji dañuy ñaan ñun ñi nga xamante ne ay doomu Géejawaay lañ, waxuma sax man kese, mais làmb ak lu làmb yëpp na LONASE ñëw jàppale ñu. Xëy na loolu bu ko defee rek, peut-être dina gën a mottali li nga xamante ne moom la def muy Lat Diop. Vraiment ñu ngi koy tàllal loxo pour mu ñëw def loolu quoi, incha Allah.
DG Lat Diop, ñu ngi lay nuyu di la lancer message ni ngay jàppalee football bi, nga ñëw di ko jàppale làmb. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, football bi bu ñu ko toppee jàpp ko, dañ ko jéggaani. Basket bi dañ ko jéggaani, waaye làmb suñu cosaan la, ñoo ko moom. Te nee naa leen chaque jour nañuy jël suñuy consommation locale. Kon dañu bëgg nga ñëw sponsor yi nga xam ne mooy làmb ji. Boo ko defee sa devoir la, boo ko deful li nga war a def devoir la. Kon disons jox dara le 12.
Waaw, ñu joxante rendez-vous le 12, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko ñëpp fekkee ci jàmm ak salaam, ñu bëre ko ci jàmm ak salaam. Nga xam ne Ouzin mi ngi tàllal maanaam ñi nga xamante ni mooy mbokk internet yi ak amateurs yi, ñu gën ñu sànni ñaan rek. Xëy na bu ñu ñaan gi dikkee rek, incha Allah, ñun ñëpp ñu bokk ko ba ñaari mbër yi ñoom ñëpp ñu am wér ak tal ak fekke, ak bon yeneen 18 lutteurs yi ciy bëre yëpp, ñëpp am tal ak fekke, ñu bëre ko ci jàmm ak salaam, les meilleurs gagnent quoi. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.